Micro bi su ko defee, incha Allah, moom it dina indi ay commentaire am liñ mën a déggee ci waxtaan wi bu baax. Léegi rek, sëriñ bi, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Mbàkke, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xarbi arshida. Bokki julli di fi teew, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di siyaare kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi ñëpp, di sof sama nuyoo ci nuyoo bokk yi fi jaar, muy siyaar ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom dolli ko sàmm, gën ko fee yàggal, ba li nga xam ne yéene na koo liggéeyal Cheikh Xadim ci lislaam, suñu borom dëbbu kàttan ba defi lépp ci sagoom te na ànd koog moom. Naka noonu tam la ñuy jële nuyoo siyaara Cheikh Siri Mbakke, di ko jaarale ci njabootu Cheikh Abdou Lahad gi fi teew, muy Serigne Khadim Mbakke ak Serigne Jili ak mboolem njaboot gi fi teew yépp rek. Ñoo ngi jël nuyoo Serigne Sidi ak siyaaram di ko jaarale ci ñoom, di nuyu bokk yi fi teew, suñu bokk yu tedd yi nga xam ne ñoom la du fekk, muy Serigne Khalil Mbakke Moussa Afsa ak Serigne Abou Kébé mi nga xam ne moo doon daaneel kàddoom léegi ci commentaire yu am solo yi nga xam ne mi ngi ko doon def ci waxtaanu Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Cheikh Abdou Lahad nag moom jëmm la joo xam ne booy wax ci biir ay waxam dëgg du xam fooy tàmbalee, boo tàmbalee itam doo xam fooy yem, ndax Cheikh Abdou Lahad misaalam daanaka da ngay mën a wax li géej la. Géej nag kenn ku ci nekk da ngay mën a ñëw rek tànk ca yóbbu, waaye du ko tax a jeex. Kooku mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Xam naa damay sof samay kàddu ci fi sëñ Aboo daanele, ci wax ne Cheikh Abdou Lahad fagguteef la, dafa bokk ci fagguteef yi Serigne Touba yi. Ndax fagguteefu Serigne Touba mu taweesu ba nga ganee àddina, Serigne Touba ne dama am ci yow yaakaar, te loolu wér na. Serigne Touba moo ne dafa am yaakaar ci Cheikh Abdou Lahad, te yaakaar yi Serigne Touba nag ku ne xam ne ne ëpp na yaakaar, yaqin la. Kon lu mu teg bëtam ba noppi la door koo wax. Yaakaar naa ne itam lam yaakaaroon ci moom ba mu ca tollee ñëpp teg nañ ci seen bët, te moom ci boppam firndeel na ko ci ay waxam ba tàyyi, wax ne su ma namee tas sama yaakaar yi bàyyi joojee mu amoon ci man, jant boobu Yàlla na ko fekki. Te ku ne ba mu koy wax dund na fi at yu baree bari, te yaakaar naa ne lépp loo xam ne Serigne Touba yaakaaroon na ko ci moom, loola luñ teg suñ bët la. Ndax xasiida googu muy wax moom Serigne Abdou Lahad doon wax ne mooy plan muy Matlabul Fawzayni, ndax loolu la waxoon, dafa ne man Matlabul Fawzayni mooy sama plan. Moo tax lépp loo xam ne gis na ko ci Matlabul Fawzayni rek, day fas yéene ñaan Serigne Touba googee mu gis ca Matlabul Fawzayni nangoo ci moom. Loolu benn ci li Sëñ Abo doon wax, muy daara ji nga xam ne tey moom la ñuy wooye daani université bi. Ndax ku ne xam ne ne ba mu koy sos boobu 1977 ak léegi, léegi mu yàgg, te ba mu koy sos it gis ngeen lam ca wax. Te defe naa bi mu koy sos ak bi muy yeggal bibliothèque bi di ko ubbi benn la. Kon mbir lu lenn lu nekk rek la ca war a topp daf ko caa toftal. Ndax bibliothèque bi du bibliothèque bu ndaw, ndax boo ko visité rek da ngay xam ne du bu ndaw. Te defe naa boo digloo kilifa gi nga xam ne moom la yabaloon, muy Cheikh Alxaaji Mouhamadul Mahmoud Ñang xaadimul xadra, nga xam ne moom la yabaloon muy jëndi téere yi, boo déggee explication yi ci li mu wax ci fi mu jaar ci saytu gi bibliothèque bi ak mboolem neen bibliothèque yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkki lislaam yi rek, wër na fa ngir man koo dëppale ak bibliothèque Cheikh Khadim bi. Def naa loolu itam boo duggee ci biir bibliothèque bi da nga gis loolu bu baax. Mu def ko ay pàcc yu bari, ndax ku ne xam ne am na ay saal yu baree bari yoo xam ne yu wute la ci mboolem fànni xam-xam yi. Te defe naa boo demee itam da nga ci gis ay téere yu raara raar yoo xam ne defe naa fan ko jëlee woon sax boo fa demee dootoo ko fa gisati. Te loolu am na ci biir bibliothèque bi. Jagleel ci itam bind Serigne Touba. Da des na sax keroog bi téere yi ñëwee, Wax na ne kilifa yi fi ne woon tey boroomi xam-xam tam woo leen ñoom ñëpp ngir ñu seet si téere yi. Bin ñëwee ñu bari ci ñoom gis nañ fi téere yoo xam ne dañ daan gis ñu koy junj rek di ko tudd tur yi, waaye mosuñoo gis téere ba. Waaye keroog bi téere yi ñëwee gis nañ ci yu mel noonu, ku mel ne sëriñ Souhaïbou ak sëriñ Abibu ñi nga xam ne jamono booba sëriñ Abdou Lahad bokkoon na ci ñi mu woowoon ngir ñëw xool si téere yi. Kon ku ne xam ne xam-xam bu yaatoo yaatu la. Mu noppi itam jagleel fa pàcc boo xam ne daf koo def bindi sëriñ bi. Defe naa boo demee da nga fa gis diwaanu Silku Jawaahir mu móol ko ay junni junni. Boo demee da nga fa fekk diwaanu Muridin mu móol ko ay junni junni. Da nga fa fekk diwaanu Soxara Murtani mu móol ko ay junni junni. Diwaanu Cheikh Ibrahima Diop Almashari noonu. Ba noppi nag dajale nag waxi Sëriñ Tuubaa, maanaam ay mbind, ay laaj, ay tontu, mooy Majmuha Mustamil Ajwiya wal Wasaaya boobu nga xam ne Cheikh Abdou Lahad moo ko dajale woon. Te defe naa boobu boo demee ca bibliothèque ba da nga ko gis. Ba noppi loolu doy itam mu defar fa musée boo xam ne daf ko faa def ngir dajale fa bindi Serigne Touba yi, bindi Serigne Touba yi. Naa boo demee da nga fa gis lenn ci jeexiti gaal yi nga xam ne Serigne bi bi muy dem ci géej gi moom la yóbbaale woon, ma nga fa, ak lal yi nga xam ne ay lal yi Serigne Touba ma nga fa. Boole kook balaa bi nga xam ne ba keroog ba ni soppi ca Kaaba ga càngaay ya fa ne woon lañ ci joxoon Abdou Diouf mu yëg ko ko, boo demee da ko fa fekk, ak ay lenn ci ay cadeau yoo xam ne ay kilifa ñoo ko andiloon, ay kaamil alxuraan, yooyu yëpp Cheikh Abdou Lahad daf koo dajale ci biir musée bi. Waaye doy foofu musée bi nekk it moo nekk salle bi nga xam ne moo nekk salle alxuraan, nga xam ne bindi sëti Serigne Touba yi ak kilifay murid yi moom la fa dajale. Defe naa boo demee da nga fa gis mbindum Alhaji Serigne Bousso Limaan, da nga fa fekk mbindum Alhaji Serigne Moutali Bousso, da nga fa fekk mbindum Serigne Cheikh Jaxate, da nga fa fekk mbirum Serigne Guédé Mbacke imam moom Serigne Cheikh Asawalo, waaye da nga fa fekk mbindum Serigne Moustapha Saliou, da nga fa fekk mbindum Serigne Mouhamadou Habib, da nga fekk mbindum Serigne Mori Gaye mi dëkkoon fii boori Mbuur, da nga fa fekk itam mbindum Serigne Bassirou Dia Tawféex ak yeneen i bindu yu baree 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 bari, ak mbind kilifa yii nga xam ne ñoo ko doon bind, da leen doon bind loo boobu ay kaamil ci seen coobare, ci coobare nga xam ne da ngay ñëw rek mu xam ne mën ngaa bind wala nga bindu kaamil yët ko mu ne la damaa bëgg nga bindalaat ma beneen kaamil boo xam ne bokkut ak bii nga xam ne moom man maa la ko bindloo, ndigal la. Defe naa ko mel ne Cheikh Mamour Sëñ Fall dégg ngeen ci nettalee muy nettali lu mel noonu na bi mu bindee kaamil yët ko daf ko ne daf maa bëgg nga bindal ma kaamil boo xam ne dama la koy yóbbul fee mu nekk sa kaamil bu maam Serigne Touba. Te loolu def ko mel ne moom rek def na ko ci Serigne Touba yu sëti Serigne Touba yu bare bare. Kon loolu liggéey la boo xam ne Serigne Abdou Lahad liggéey la, waaye nag loolu lépp daf ko doon def ngir dabu bëgg-bëgg Serigne Touba, ndax Serigne Touba ci boppam moo mbébatoon def loolu ba sàkk woon fii barab boo xam ne daf koo defoon bibliothèque, nga xam ne am na ci lenn ci jeexit téere yooyu sax kim jabaloon mu di ko jëndi ba muy dem daf ko bind na ko, daf ko bindal kayit xamal ko téere yu mel nii amoon na fi, na nga fexe ba am ko nga indaale ko. Mu bokk ci téere yi nga xam ne Serigne Touba fàgg woon na defoon ko fii, nga xam ne Serigne Manumbe moom la ko Serigne Touba doon defarloo mu nekk dencukaay téere fii ci Darou Khoudoss. Kon Serigne Abdou Lahad mujj na ko jëmmal loola mu nekk bibliothèque Cheikhoul Khadim. Jàngukaay bi nga xam ne tamit ku ne dégg na ko te sëñ Mbàkke Bousso wax ne bokk na ci mbébét yi nga xam ne moom la sëñ Touba bàyyi woon, muy ab jàngukaay boo xam ne fu ne waaye mën na faa bàyyi ko di fa sàkku ji, di fa sàkkoo si xam-xam, muy université bii tey. Ku ne xam ne Sëñ Abdou Lahad moo ko jëmmal ba tey ni ko sëñ Abo waxee léegi, Cheikh Mamadou Mountakha jëmmal ko tey jii. Kon loolu lépp nekk sëñ Abdou Lahad def ko ngir dabu bëgg-bëgg Serigne Touba. Waaye itam jumaa ji bi mu ñëwee xam nga ne dafa fekk booba fi mu toll mu toll fi, waaye Sëñ Abdou Lahad dolli ko, xam ne xat na mu dolli ko, waaye taxul nag mu laal ci li fi nekkoon dara, waaye yokk fi yokk woo xam ne jamono ba mu koy yokk defe naa lim yëm ca tuddoon booba nit ñi dañ ko daan dégg rek, waaye jàpp ñu ne woon ne kenn mën na koo dajale, muy milliard bi ak genn wàllu ba def ko ci yokk wi tey moom Cheikh Abdou Lahad. Mu des itam diggante Sëñ Abdou Lahad ak jëmmi dëkk bi ci boppam, muy jëmmi Touba. Touba Touba maarus xarasa Allah. Sëñ Abdou Lahad daf cee bay waaram ci baat boobu, muy sàmm wor may Touba, sàmm wor may Touba, sàmm wor may Touba. Moom lam ca waxoon murid yëpp dégg nañ ko, mooy lim fiy bañ Sëñ Touba, lim fiy bañ maa ko koy bañ le.
Ba noppi wax ne sama bakkan laa ci teg, daal di wax ne képp koo xam ne nag li fi Sëriñ Tuubaa di bañ da nga ne da nga ko fi def ak ku mën a doon na bu mu doqi nay tey, waaye li fi Sëriñ Tuubaa bëgg moom loolu day am, mooy jub rek. Loola sabab loola waral mu def ci ay mbir yu baree bari, mooy indi fi gendarmerie bi, xam ngeen fan fam jaar, indi fi ay dawkat ngir ñi jëlee fi yu bon yi fi ne ak yu baree bari. Ba noppi wax ci wax ju am solo nag, daal ne murid yi ab dëkk boo xam ne fa nga yaakaar a dee, yaakaar faa dekkee, waroo caaxaan di fa jëm, mooy nag taxul may wax. Loolu Sëñ Abdou Lahad moo ko wax murid yëpp, na leen dëkk la boo xam ne dañ fee yaakaar a dee, yaakaar fee dekkee. Daal ci jël nag ay matuwaay yu mat sëkk nag, nga xam ne bokk na ci lu mu def lu exemplaire rek ndeysaan, nga xam ne wax na ne bi mu defee brigade gendarmerie bi, moom Sëñ Abdou Lahad ci boppam dafa dem Mbàkke, ñëw jaar ci rond-point bi, wàcc ngir ñu wisit ko, wàcc taxaw tàllal ay loxoom, police bi làmbu làmbu fi, ngir xam na ne keneen ku mën a doon kon su boobaa boo fi jaaree da doo ko sañ a bañ, dana la ko def, ndax comme moom moo fi jaar ñi def ko, kon taxut keneen taxut di wax. Waaye ba mu koy def itam def ko itam, sëñ bi junj na ko, wax na ne def ko, maanaam def ko ci xeex ko ci baatin kese, waaye saayir si nag, saayir si nga xam ne dafa dem ca procureur woote mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkoon Seexul Xadiim ñi fi newoon, kenn ku ne nga signé ca, wax ne lii fi Sëñ Abdou Lahad di bañ, ñun ñëpp ànd nag moom ci bañ le ko loola. Loola itam defe naa ku ne xam na ne lam ci jubloon mujj nañ ca àgg, ndax xam na ne tey jii mbir la moo xam ne bu bàyyi ko ci loxoom, ci loxo yooyu la jëm. Waaye kenn ku nekk ca ñooño booba ànd nga ca ak moom signé, moom Sëñ Abdou Lahad mu doog ko déposé, ñi accordé ko ko ba tey mu am tax mu am ci sañ-sañ yu mel ne yii mu ci def.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, ngi sant daa mel xam naa timis jaa ngi jege.
Waaw kay, kon ñi julli timis.
Waaw, timis jaa ngi jege de. Waaw, bu ko defee kon ñu waa kay bu ñu julli timis ba noppi dafa mel ne dañuy wéyal.
Waaw, baax baax.
Dañuy wéyal wax ci, ndax dafa mel ne fi mu taxaw dafa am solo te bëgguñu koo bàyyi mu daaneel ñuy tëj jotaay bi. Dañoo bëgg bu ñu jullee timis ba noppi rek dañuy wéyal incha allahu taala. Yéen a ngi topp As-Samadiyya TV en direct fii ci kër imam Serigne Bachirou Touré moom soxna Tahiratu. Kon nu waajal timis incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وجعل هذه الأبيات.